Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Su fekkee dañuy wax taan mbirum islam, nan lay góorgóorlu pour ñàkk bi nit ñi ñàkk oyof, kooku il faut ñu yaatal ko te il faut mu am comparaison. Waxtaane woon nañ ñàkk, jeexit bi nga xam ne moom lay def ci jëmmi doomu aadama. Dina tax ku ko waroon respecté manqué ko respect ci ki nga xam ne jàngul, gëmul Yàlla. Maanaam dina tax xaj sax su ko rombee mu mbow ko ndax xeeb ko. Te fekk na loolu nattu la boo xam ne Yàllaa koy def, jox ñi xeñ ñi di déglu ak di xool. Waxtaane nañ kan mooy ñàkk ci islaam ba dugg ci biir société arabe, mos nañ ci tuuti. Ñu commencé dugg nañ ci européens yi, ci maanaam occidentaux yi, mos ci tuuti. Su ko defee ñi ngi taxawoon nag ci maanaam ñi nga xamee ni ñoom ñooy ñi ñàkkoon doole, néewoon doole, nekkoon ay baykat wala suñu mën a tëdd loolu, wala ay baadoola, wala ñoo xam ni seen am-am demewul noonu ci Europe. Lan lañ fa daj? Muy xale yu ndaw yi ak jigéen ñi, ni ñu leen doon exploité ak ni ñu ñàkke woon maanaam ku leen jàppale, ak combine ba fa amoon ci diggante bourgeoisie yi ak église bi ak ñi nga xam ñoo yor secteur privé yi. Yooyu waxtaane nañ loolu nag. Yàgg na Europe, dund nañ fi lu yàgg ba bi maanaam capitalisme di judd. Su ko defee capitalisme bi mu ñëwee dafa wane ni lii nga xam ne moom la ñuy def baadoole yi àndu ci, li ñuy def baadoole yi àndu ci, moom loolu la ko taxoon jóg. Kon moo tax comme que waxtaane woon nañ ba egsi foofu, balaa ñoo jàll il faut kon ñu taxaw ci jiima xam capitalisme. Su ko defee dinañ ci leçon yi di ñëw incha allah ci la ñuy xamle lan mooy capitalisme, système capitalisme mooy lan. Suñ ci jógee dinañ wax nan la évoluer, nan la développé ba ñëpp di ko dégg. Suñ ci jógee dinañ wax doctrine, maanaam mazhab, maanaam yoon ñi nga xamee ni ñoo sosu ci capitalisme, yan yoon ñoo ci gën a siiw, ñan ñoo ci gën a siiw. Suñ paree dañ ci génne ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk, personnalité yi nga xam ne ñoo sos capitalisme ak ci kenn ku nekk ci ban façon la nekkee, dañ ko waxtaane. Suñ paree dinañ wax principe capitalisme, lan moo nekkoon seen principe. Suñ ci jógee fondement bi nga xam ne ci la capitalisme sampu, nañ ko waxtaane. Suñ ci paree dañuy wax ñoom fan lañ doon jële seen maanaam capital, fan lañ doon jële seen xaalis bi nga xam ni moom lañ doon investir. Suñ ci jógee dinañ wax lii ñu tuddee banque ak maanaam assurance, ban rôle ci wàllu économie bi la jouer capitalisme. Suñ ci jógee nañ gis ne am na ay failles, ay njuumte yoo xam ni, ay erreurs yoo xam ni capitalisme def na ko, nañ ko waxtaane. Suñ paree dinañ wax capitalisme yan jeexit la bàyyi ci xelu doomu aadama yi. Suñ ci jógee même agir na ba ci jeexital na ba ci politique. Bëri na ñu naan capitalisme, capitalisme, te xamuñ du capitalisme. Jege yoon na ak démocratie, jege na ak leneen leneen. Suñ ci jógee biñ defee ay failles, ay erreur, am na ci ñoo xam ni ci biir ponkal yi ñoo xam ne yëg nañ ni ni ñuy doxalee baaxul, ñu jéem a rattraper pour jéem a rectifier erreur yoo nga xam ne moo ci am. Suñ paree ñoom dinañ wax ñoom nan lañ gisee ku ñàkk. Suñ paree dinañ wax nan la ñu war a mën a garanter koo xam ni nit la, comme ni ko islam defee. Su foofu jeexee nag ci lay comparer diggante loolu ñuy jànge ci ñoom ak li islam indi, ñuy comparer textes yi ak science yi ba xam ci lañu valeur islam di doog a génn. Su ko defee ñu tëj capitalisme, Dellusiwaat ci islam nag, suñ dellusiwaatee ci islam, su ko defee nag ubbi nag ay bunt yi nga xam ni moom la islam ubbi, ni nag nañ ko jëfandikoo, nañ ko jëfandikoo. Su ko defee communisme, comme que bon mook capitalisme ñoo doon xëccoo te finalement daanu na, kon dañ ciy cos tuuti rek parce que existé tul, kon c'est pas la peine mu ñuy tardeel, mais du tee ci biir développement yi dinañ ci cos tuuti ci wàllu communisme ak seeni xalaat ak seen système ak niñ échecé, dañ ci cos tuuti. Su ko defee nag ñu ñëw ci islam nag, yaakaar naa ne foofu ci la affaire bi di leer. Su defee lii tey mooy nekk introduction générale ci li nga xam ni fa lañ jëm. Ñu xam ni su altine ak jàmm ak salaam incha allah ci la ñuy entamé léegi nag mbirum capitalisme, ba ñu xam dëgg-dëgg capitalisme liñ ciy coow mooy lan, ñan ñoo ko sos, lan mooy seen idée. Kon tey fii la ñuy am ci bii pàcc ba altine ak jàmm, ndax tey alxames la, xam ne ni mooy fin semaine bi nga xamee ni ci la programme bu économie bi di arrêté. Su defee suba ak jàmm ci àjjuma ji ak samedi ak dimanche dañuy delluwaat ci mbirum koor, xoolaat encore lan la ñu koor indil ak lan la ñu sant ci weeru koor gi. Kon ñu ngi am fii, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.